Delloo ziar. Non, sa plateau.
Ki leeral
Sa plateau.
Sa plateau kay. Ñun kay.
Comme Paris kay moom.
Moom de lamp la xëy.
Mbaa du foo jaar lépp a leer.
Lépp a leer.
Kàlla.
Amul xamee guddeeg bëccëg géej léegi moom ñëwee naa faa ñëw moom.
Lépp a leer.
Alaaji day bëgg buy romb.
Alaaji bëggul lu lëndëm nay leer mbaadu.
Léegi moom ay gan ko. Mbir yëpp a leer.
Temps Abdou Diouf la. Abdou
Abdou bëggul lu lëndëm nay leer. Waaye Ahmed bëggul lu lëndëm it nay leer.
Temps Abdou bëggul lëndëm daal lañ bëgg a indiwaat quoi.
Ñëw.
Waaw.
Alaaji.
Moom kii dégg naa amatul agression, amatul dara.
Yàlla minimum.
Macha Allah. Laf cat.
Te kay laaj état ñëw kay, ñu ngi woo état pour ñu ñëw. Xam nga la mairie est un démembrement de l' état.
Rek.
Dëgg la wala dëgg?
Waaw.
Waaw, mais nag am na ci yenn yoo xam ni kay sa waay.
Ba ma
mën nga koo def kay te état du ñëw, nga gaaw rek.
Ba ma xëy.
Wala.
Liggéey rek.
Man de yaa si fukki atuma kii laa bëgg a wax. Balaa maa commencé.
Waaw, wax ci.
Xam nga Birahim nee na am na loo xam ne da nga koy def ak loo xam ne doo ko def. Mais dafa am ay Birahim. Dafa am ay action de trop, am ay propos de trop. Ablaye Wade bu dee en matière de réalisation, gis nga président Macky Sall.
Waaw.
Réalisation yi mu def. Xam nga la moo tax nekkul kenn ci mbetteel, dañ koo dundoon ci jamonoy Ablaye Wade. Mooy ay autoroute à péage ak ay pont, ay lu pont ba gudd gudd Foundiougne dégg naa mu ngi fa jëm, bu yeboo mu gudd toll ni fii ba New York, nit ñi xas nañoo tàmm pont. Baax na de moom. Baax na. Autoroute à péage bi gis nga ko, dinañ ko fay lu tolloog 30 at wala lu ko jege. Dëgg la wala dëgg? Sénégal ba fii ñuy wax lan la ñu waxoon ne benn somme symbolique gu 6 000 francs la nasaraan yi joxe ci suñu suuf si ñu leen xàllal yëpp ñu koy exploité presque ci trentaine d'années.
Charge locative.
1000 francs. Mais gis nga boo gisee kenn waxu ci dara, xam nga la moo tax kenn waxu ci dara? Njariñ la ma am, njariñ la ma am moo tax nit ñi xawuñ bàyyi xel sax ci scandale wu ne toll. Réalisation yi mi ngi fi. Bu doon réalisation kese, Birahim Wade du fi jóge. Dégg loolu dëgg? Mais son mandat de trop, action yoo xam ne moom la waa këram nekkee woon benn instant, fekk ay journalistes ci biir rédaction en plein travail, dóor leen, damm ba ñu gardien yi, di def di n'importe quoi, ne ñun dañuy def. Man maa ne woon te du deux mandats moo fi ne. Waa léegi maa waxoon waxet kooku bu la ko waxee nee ko président nee na maa waxoon waxet. Xam nga dama la déggoo ma de, maanaam mbiru jaay doole yoo xam ni yooyu la sénégalais yi ci boppam di maar, yooyu la ñuy sanctionné. Arrogance gi nekk ci yenn ci waa APR yi, taxaw ne leen ne man ay dossiers yoo xam ne nii bu ma teggi woon sama loxo tey musiba, mais maa ci teg sama conc. Waa lu tax conc ba tegu ko ci dossier wu Karim? Lu tax teg ko ci dossier wu Khalifa? Sonko mi ñu caañaañal, lu tax tegul conc wala mu teg oom? Mais amul kenn ku mës a ànd ak Macky Sall ku mës a inquiété wu ci lu jëm ci wàllum gestion wu dëkk bi. Chaque année Cour des comptes, les corps de contrôle de l'État génnee ay rapport teg Macky conc du mujj fenn. Nga ñëw nag ci liggéey, man maa leen ne dama koy jëlee 7 ans yóbbu ko 5 ans furaas. Maa leen ne 100 000 emplois, 500 000 emplois furaas. Maa leen ne salaire yi du mujj fenn. Loolu nag à force de le faire, di ko répéter, di ko répéter, di ko répéter, di ko répéter, Sénégalais yi dañuy dem ba xoolal loo leen defaral duñ ko gis. Nekkal Guinguinéo wala Saint-Louis wala Guédiawaye wala Pikine, doon fa Messi di def lu ne, mais boo génnee jàpp nit ñi di leen saaga ak di leen door ba xam ay lamp yoo taal wala réalisation yoo fa def dina feeñ du feeñ. Loolu moom mooy bilan suñu chef d'état yii. Dañuy xooyee lii ba pare. Lan réalisation, lan mooy titre bi yaas? Ils sont payés pour ça. Loolu mooy dëgg. Yow on te met dans de très bonnes conditions. Oto bi ngay dawal ci boppam plus de 50 millions lay jar. Jàngalekat baa ngi fii nii laa lay wax nii, toppee la ay accord 2014 ba léegi defoo ko. Wutal la policier, teg pistolet ci wet gi, fay ko, doo fay courant, doo fay ndox. Jël 2 millions jox ko menuisier bi mu jaay la chambre à coucher ba pare menuisier bi génne ni ngand ngand lu naan lal bi Yaasin di tëdd maa ko defar te yow dañ laa fay. Ils sont payés pour travailler. Réalisation yi par force la. Ils ont été mis dans de très bonnes conditions. Conditions yooyu nag en retour moom la ñu war a jaglelee askan wi. Ñu ne la wiiw laal la deuxième mandat. Wala
ay bor, réalisation ay bor aussi yu suñu sët di fay.
Waaw, fii ba 30 at.
30 at.
Ba garay nit ñi naan ay réalisation pendant 10 ans. Vous êtes payés pour ça, il faut travailler. Loolu mooy dëgg. Te dàq ñi nga xam ne ay tojaange la ñuy def. Fii lu ne weñi weñaaral gayen ay passeport diplomatique fii, faux billet fële, def ay tojaange, détournement, sàcc yu dul jeex te mujjul fenn.
Fu mujjee? Fan la mujjee? Ana gars yi, ñoom ñibbi nañ seen kër. Mais ku bokk ci opposition, bu ñu fekkee ci yow 500 francs faux billet, tey nga dee. Ñu dem.
Aywa.
Terminé yéene kaay ñëw ak ñun ci ginnaaw opération delloo lan la dëgg waa Dakar. Ah, dégglu waa Dakar. Bougane Gueye Dany nee na jokkoo tiiñal Macky.
Déglu waa Dakar.
Opération déglu waa Dakar, ah. Léegi tiiñal Macky. Bougane Gueye Dany nee na ni ñuy tiiñalee Macky Sall, Macky Sall dafa amoon ay promesses yu mu indi teg, rawatina ndaw yi.
Jokkoo ndaw.
Kër Massar, Pikine, waaw. Fa la jëm tey.
Jokkoo ndaw.
Jokkoo ndaw yi ñu ngi nii. Non, jokkoo tiiñal Macky la, mais ndaw yi la fii nii fii.
Non, Macky moo am jokkoo ndaw.
Jokkoo ndaw ñi.
Moom mu ni day déglu waa Dakar ngir tiiñal Macky.
Waaw, day tiiñal Macky. Jokkoo tiiñal Macky ngi nii. Ndaw yi nag lay indi dajale leen. Moom Bougane Gueye Dany wax leen ne leen Macky Sall lii la diggee woon ci lu jëm ci wàllum emploi, lii la diggee woon ci lu jëm ci wàllum mooy xëwi ndaw yi, lii la diggee woon ci lii, lii la diggee woon ci lii. Furaas defu ci dara. Maanaam booy tiiñal nit mooy yaa ne woon mani la dëgg loolu dëgg. Ana fu mujjee foofu? Furaas. Macky, Bougane nee na furaas li nga diggee woon defoo ci dara ba dara booloo jeex. Dégg nga loolu? Les Échos yéene kaay ñëw ak ñun ci suñ mat su tey bi dañuy gagné rek, confirmé dynamique gu CAN bi wa ilaa rek mar day taali. Demande de mai rejetée par le doyen des juges. Ousmane Sonko, xam nga la moo tax ba fi mu nekk nii tukkite ko signature bi mu ne du dem di ko signé ji weer wu dee wu ne ca kanamu tribunal. Moo tax ay avocat am nag xelal nañ ko ne ko bu weer wi dee watee, Ousmane demal signé. Sinon, parce que bu nekkee ay affaire defante aussi, xam nga bu ci naree dugg tamit te waa ji muy décider. Le Quotidien yéene kaay ñëw ak ñun ci Idriss Seck dafa zappé Yankhoba Diattara.
Ah oui.
Waaw, da koo zappé.
Ndax lan?
Da koo zappé. La sabab nag mu zappé ko, alaaji.
Waaw.
Du dër. Gars yi ñoom jàpp nañ ne Yankhoba Diattara mi Thiès Est, Ouest ak Nord.
Waaw.
Yankhoba tax ba Idrissa Seck daanu ca Thiès.
Ndax lan?
Idi ñëpp la recevoir. Idi recevoir na ba recevoir mouvement bi ko daaneel Thiès, gañe ko ci bureau. Idi ngay recevoir ba recevoir waa Yewwi Askan Wi ak yeneen i mouvement.
Mais yaa
Recevoir Mor Sène. Waaw, Mor Sène. Non, Omar Gueye na xaar. Mor Sène, c'est le coordonnateur de fait ba Boubacar Sall jógee foofu ba tey. Moom lay àndal. Mor Sène PDS la woon, yàgg ak Idrissa, nekkoon fa maire. Waaye Yàlla dafa dogal keroog ba Wàdd di xeex ak Idi, moom ak Omar Gueye ak Pape Diouf bu Bambey, Omar Gueye Sangalkam, bañ leen di indil délégation spéciale, Mor Sène da cee bokkaale. Ndax lan? Jege ñaale mag Idrissa.
Ok.
Punkal la, mais gars yi xamuñ ko ci coow nii. Yankhoba mi nga xam ne nag moom fi mu nekk nii moom ci biir wi lay yëngu, foqati parti ba. Idi moo dem ba ci biir bëgg a téewaatal boppam réew mi. Xam ne Yankhoba du affaire bi. Léeg-léeg nga dugg ci guerre, yéeno guerre bi, yéen ngeen transhumé dem APR. Yankhoba ni muy défendre Macky du ko défendre sax Idi. Ah, arrogance gi mel ni tulleeg màlle. Ngeen ñëw daanu Thiès ba jullee njaayo te Idi moo ne woon 2022 dana arrêté benn saay bu perte Thiès day bàyyi. 2022 63 at laay am, damay maase ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci laay bàyyi. Déggoo ma de. Léegi nag mbir yooyu yëpp tombé ak Yankhoba mii jiite gaal gi. Moo tax Idi da koo zappé. Il a reçu tout le monde sauf
Kon de bu yeboo mu waajal ay bagages.
Diattara.
Diattara.
Bu ko dindee day, bu Macky di changer gouvernement day toog de, parce que ministres yi ñoo neex.
Surtout bosam.
Non, bu ñu leen di dàq ñuy toog. Omar Gueye toogul woon.
Ok.
Ah waaw, baax na. Na Idi génn xool. Idi buy génn, Yankhoba di toog. Yankhoba daal en tout cas lii lay dund. Le jour la ñu ni bis bi gaynde nag dañoo xiif ci li ñu wax ba léegi. Macky ngi noonu ak 10 atam. Le mandat yéene kaay ñëw ak ñin ci CEDEAO. Su dee dañ ne l'étau se desserre sur la junte, mais booy bi da leen a peeral. Ñee dañoo teggi ay sanctions. Dégg nga loolu?
Ñee di ko invité ci ndaje, mu ne leen baax na.
Ñëw bëgguma.
Waaye soxlawu ko waaye yow.
Cohérent.
Khadija Maye Koor Diouf ci jafe-jafe bi nga xam ne kon moom la ñuy dund ci ndox mi, wax na ci. Dégg réew mi quotidien ñëw ak ñun ci yaas, xoolal ma oncologue bi, 3 millions la encaissé.
Oncologue mooy lan?
Wàllum xol. Kii alaaji cancer moo ko dal.
Cancer du côlon.
Ci butit.
Suñu neexee ñu ne faux docteur rek. Mooy comme bële na lay passé.
Waaw.
Dafa am ay métiers yoo xam ne tamit nekk ci fóotam dafa xaw a doy waar. Ay bopp buy métteeg yooyu sax waaw.
Def sensible.
Mais ay cancer butit ak ay cancer di col, ay cœur, ay xol.
Xanaa kon Borom clinique bi ubbi clinique 600 xaw ma 800 kan fii nag Pikine nag di faj nag ak équipe am clinique.
Te ba pare ka ca faatu kat ab pharmacien la.
Cey.
Ah mais loolu tamit nag alaaji mooy lan? Dégg nga loolu 24 heures yéene kaay ñëw ak ñun ci alaaji ARMP gi nga xam ne kon dañ koo fas yéenee soppi. Ak ko tur ba la de Birahim Seck ne naxaate la, une véritable tromperie institutionnelle. Tur bi doo nga changé, tur bi rek a changé, amul dara. Maanaam peinture bu weex la woon, tey lay gën a yées, ñu ñuulal ko. Wane ne tabax nañ kër gu bees, kër gaa fa ne R+2 la, palanteer yi changé wul, architecture bi changé wul, borom kër ga soppeekul dara, peinture bi daal lañ ne saax. Te ARMP Birahim nee na gis nga en matière de gré à gré, kaay leen yaa ma neex, maa tey na neexoo ndey dikke sama xarit ga, ARMP moom moo jël paie.
Ah.
Ah bon?
Ah non, l'ARMP est la championne incontestée de décisions accordant des marchés de gré à gré avec un déconcertant et régulier justificatif à titre exceptionnel. Ñoo jël paie. Déggoo taa xale kan moo jël paie ci lu bon ñoom la, ci lu baax ndaare buntu. Merci yaas bu ci yegg yow it. Écoute, grave ce que tu viens de dire là, écoute. Enquête yéene kaay ñëw ak ñun ci sanction économique contre la junte malienne. Ñu ne l'étau se desserre. Mais xoolal gis nga alaaj la yakam fulla ak fayda. Mi ngi nii waa ji ci boppam dafa mel ni xoromalu leen sax. Aïssata Tall Sall nag jàpp na ne sanction yi ci kaw Mali ni lee xam na waaw weex nañu.
Ci ñun la Saf na ci ñun de.
Weex nañu nag. Mali amul port. Fii la ñu ñëw, fii la ñuy jóge. Dégg critique yéene kaay ñëw ñun ci dernier round baa ngi nii. Xaw ma kañ moo nekkoon premier beeg, deuxième beeg, troisième ak quatrième ak cinquième round. Gis nga ko, élection législative, la bataille de Dakar relancée. Journal bi mu ne kii gagne les législatives rafle la présidentielle. Waaye point d'interrogation la def. Bu dee 2009 11 12 local yi Wade dafa pertoon capital bi ak yenn ci ay gox. Déggoo ma de. 22 23 24 9 10 11 12. Kee sax a gënoon sorile te kii gën a jegele. Xaayaat ko dégg séeréer, déggoo ma de. Mi ngi nii. Alaaj déggoo ma de. 2009 10 11 12, 3 ans après il perd le pouvoir.
2022.
2022 3 4. Wallaay fukki weer rek nanga moo ko fi dese. Kii mi ngi dégg nga maître Moussa Diop gagné na bun xataab.
Ah ouais.
Dakar Dem Dikk waaw. Tribunal bi nee na nañ ko fay lu tolloog 90 laa lay wax nii ci ay millions am 90 millions nan ko ko fay, dañ ko ko war a fay. Dañ ko fay xaalisam. Alaaji nga ne très bien.
Oh.
Voilà. Source a ñëw ñun ci tiiñal Macky. Tibb na tànkam topp ko seeni ko tiiñal. Voilà. Guy Marius Sagna ngi nii ci marché bi barki dee boo Njaay gannaaw jam ñaajo la ko police yi déposé alaaji sànni ko ca ginnaaw jam ñaajo. Xam nga jam ñaajo laa ay xaar. Xam naa dañoo mujj sonn ci kaas bi ñu koy dugale violon beeg central ak kaso ba. Léegi jam ñaajo
laa lay xaar.
Classé bi rek baax.
Laa lay xaar.
Yóbbu ko ba Diamniadio, entre Diamniadio ak fan la wax.
Non,
Mais tamit ba foofu tam dafa sori aussi.
Gii kat da di jàmbaar.
Ah, ces traitements là, c'est inhumain quand même.
Parce que aussi mënoo nekk policier war a garantir quand même sécurité.
Waaw, léegi bu ko fa dara daloon nag?
La responsabilité de la police est engagée.
Ñu porte leen plainte, ñu porte leen plainte rek. Dégg.
Moom, est-ce que du leen porter plainte sax moom?
Ah.
Est-ce que du leen porter
Si, ah, bañ a ñëw, bañ a porter plainte. Direct News ñëw ak ñun ci Maguette Sène ci inauguration hôtel Pointe Sarène. Lu ni mel daal ci Afrique sowu jant moom amul.
Guleen.
Boo dajalee la Saly gépp di encaissé yëpp ci ay doomu aadama yëpp, hôtel bi moom moo leen ëpp. Bugaan a ngi nii sur les traces de Macky, na bañ a bàyyi Macky rek te du toppoon na ko fi. Ana ngeen jeexul yaas wala waaw kay. L'Observateur ñëw ak ñun ci, yaa vu le jeu de mots?
We don't care.
We don't care. Care lañ jëm tey.
Waaw. Ragal.
I don't care. Ah, mais dégg, qualification Coupe du monde 2022, Égypte Sénégal 19h30.
Match bu metti lay doon.
La grande équipe italienne éliminée.
Mën na bañ a metti tamit.
Si. Match bu metti.
Doy na waar.
Mën a xam li am sànq.
Non mais match bii moom.
Non, du yomb.
Kenn xam, non mais attends, match bi.
Mën naa.
Match bi moom final ba ñoo yëpp.
Ñooy yëpp.
Wala mu gën a tar final ba.
Mooy gën a tar sax, mooy gën a
Waaye nag dara, pression bi daal ci ndoddum égyptiens yi la ne.
C'est tout.
Day war a nekk.
Ñun ñoo leen fekki te ñoo leen gagné woon.
Oui.
Te ñoom dóor dóoraat bi la ñuy bañ.
Oui.
Ñun tam ñu xaaraat leen jam ñaajo. Jam ñaajo dafa xew.
Ah mais doo jël Odia yow tam, s'il te plaît.
Sa Abdoulaye Wade.
Jël Odia.
Waaw, jëlal ma Odia rek.
Xanaa bëggaana ci.
Non, non, non.
Bu dee keroog.
Xam naa ne.
Non, non,
Wally Seck ak Sidi Diop tam day. Mbete Amet ak Aliou. Ana Odia?
Pourtant na xoolal.
Odia si nekkul si ginnaaw ginnaaw.
Waaw.
Ba léegi ñoom ñaar xuloo wuñu de, waxante wuñu.
Mi ngi ca gannaaw.
Entourage bi rek.
Kii wa.
Nit ñi jokk jokkalante yi.
Salif Sadio jabar ja daw nañ de alaaj.
Jëfa.
Daw nañ.
Ah, buñ daw.
Soo buggee miti soldaar yi.
Ah, moo baax de.
Dem nañ ba dugg nañ laa lay wax ni ci tund wi nga xam ne.
Loolu du souterrain.
Souterrain la, waaw.
Ah bon, si lañ jaar.
Daw na de.
Ca la doon, ca la dëkkoon.
Daw nañ de, 10 atu Macky de ngi nii, commenté nañ ci ba pare. ARMP lu fay changé léegi lu bees li.
Odia.
Walf Fadjri ñëw ak ñun ci l'inévitable confrontation. Ay xale doole lañu bokk benn kër, doom day yàlla bu ko yàlla ji dogal. Gaynde yaa ngi nii. Dégg nga laaj mission commando dëgg la nag. Bu ñu waxee di dëgg te yàlla rek tax. Mission la de, suñu match bi tey yaas.
Dëggantaan.
Xare ba la de.
Ah.
Jël nañ coupe bi.
Déet, mais jël coupe te demoo mondial.
Waaw, mais jël nañ coupe Du sax pression bi, comme ni ko Ahmed waxee, si
Non, non, coupe du monde moom dañuy
Waruñu woon jël coupe bi ba
égyptien yi la gën a nekk ci ñun actuellement.
Non, match tey Non, match tey pression bi na nekk ci égyptien yi.
pare ñu lay defaat ngay compétiraat.
Parce que duñ bëgg ñu dóoraat ba pare seen dëkk lañ Waaye retour ba ci week-end bi alaaj.
Ñu jël coupe bi kay waroon nañ la épargner rek. Ñun ñoo ni ci pression.
Suñu kaw ndodd, même bu ñu leen dóoree 3-0, match bii di ñëw pression mooy ëpp. Parce que benn champion d'Afrique lañ.
Yàlla baax na.
Ñaar, gagné leen. Dóor leen seen dëkk. Ñëw fii ñu bëgg ñëw kii maar day daal, mais de lu mënti xaw yaas, ñun jam ñaajo lañ leen di xaar. Guy Marius Sagna jam ñaajo la ko waa Kër Macky sànni. Ñun tamit Égypte jam ñaajo lañ lay xaar.
Waa di nga ñëw lundi.
Waaw, non.
Léegi lundi ak vendredi ngay ñëw.
Non, à partir de lundi moom incha allah.
Eh Bilal.
Waaw.
Macha Allah.
Ñëw. Waaw, d'accord, incha allah.
Balaa ñu maa dàq aussi.
Jërëjëf monsieur le maire.
Xam nga ñu may la lépp aussi tamit nga jël lépp baaxul.
Waa, dëgg la.
Te temps yi maa ngi def ay yëf tey.
Merci beaucoup monsieur le maire de la ville de Guédiawaye, le journaliste El Hadji Ahmed.
Waaw, sama yëf la.
Merci beaucoup Mamadou Fofana, à lundi incha allah. Aywa, ñu jàll ci xibaar yi ànd seeg Hadj Mansour Diop, Birahim Diadji Touré, Mame Mbaye Ndiaye incha allah.
Zik FM Sen TV, 8 waxtu, asalaamaaleykum. Alhamdulilah xel. Gis nga yéen gis nga. Asalaamaaleykum, xel mun na dal, alhamdulilah. Ambassadeur bu Russie bu Ukraine ca Touba sàkku ñaan ngir jàmm dellu soit ca guerre ba nekk ca Ukraine. Dalal xeluk ñaan bàyyi ko ci ku tedd ki di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Dinañ wax itam ci coow li am ci sanction yu UEMOA tegu ci kaw Mali. Dafa mel ni dañoo juum ca nañu jële dogal ba. Loolee nag méngoo naag itam ak ñi doon sonn ndax la ñu tëj yooyu lay frontière. Cheikh Diop bu CNTS FC ni dogal bu mu rafetlu la. Lu may loolu itam dinañu wax ci ñaari jakartaman yu doon laaleeg ay policiers fële ci diwaanu Saly. Saa si tembe bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi bàyyikoo ci commissariat ba, am na ci ñoom ñoo xam ni ñetti conducteur moto Jakarta ñu ngi ci garde à vue jamono ji tembe.
Xam naa ni dañu doon dugg ci loo xam ni bokkul ak li sotti kaaraange ci boobu la diwaan. Sport dinañ ci ànd ak Baye Mante Mbuub, yéene kaay Mantoulaye ci bu ndoy faram fàcce gi Mame Mbaye Ndiaye.